Jéggalu nag ndax tenue lañ sol. Te tenue moom boo ko solee, xam nga rek dafa am looy représenté. Boo gisee li tax ñu ñëw fii, ñëwuñu pour gis leen ma, ñëwuñu pour lekk, ñëwuñu pour naan. Jëmm ji moo tax ñu ñëw, parce que ñun ñii ñëpp xam na ko. Du ma ni xam nañ ko, mais dañ ne xam na ko, xam nañ ko ci internet. Dañ ko yàgg topp ci internet bi, suivre ay démarches am, kontaan ci moom nag, dëgg ci moom lool. Amul ci ñun kenn ba ne ba ñu taxawee fee la ñëpp xam ne lañ ko la ko ñëpp xàmme. Ñun heure bu ñu posé dinañ ñëw fii sànni si ñaari kàddu, parce que ñun ay Sénégalais la, te ñun ay Sénégalais moom bu gisee nit kuy def dara ci dëkkam mu rafet loolu, xëy na mu bëggoon ko def te mënu ko def, mënul lu dul taxaw ñu taxaw mu remercier ko pour rek xëy na mu yokk la mu doon def.
Bàyyi mu dem, bàyyi mu dem.
Kontaan nañ ci yow, mon frère, di la xamal ni xëy na li ngay def nii ak ñi nga àndal, ñun buñ ko mënoon wala buñ ko suñu doole mayoon, dinañ ko def. Mais jàpp ni ñi ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay ñaanal yow ak ñi nga àndal. Li ngay def nii, man xam naa di ci am pay may payu Yàlla, parce que mooy li ma la wax rek, gis nañ ko ay métti métti. Mun naa la ci résumé lu baree bare bare, mais du ko jar. Mun naa la sa histoire, ñi taxaw sama ginnaaw nii ñëpp xam nañ ci lu bare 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 bare, mais du ko jar. Mais il faut ñu taxaw def témoignage boobu, xamal ni la kontaan nañ ci yow, xamal ni la ñu ngi lay sant di la gërëm, xamal ni la carrément gis na ko tey. Lii nag lan amul woon mooy jàkkaarloo yow. Gis na ko tey, balaa ñuy jógee fii dinañ jël seen contact ba fépp foo ñu soxla. Xëy na mooy li ma wax ci commencement bi, doole ji mayewu ko, xam-xam bi mayewu ko, mais ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la wax ni ñu ngi sa ginnaaw. Lépp loolu soxlaa tey bi tey, koo ci woo tey bi tey nii, nga soxla dara, nga soxla mbooloo, wala nga bëgg lay jàppale, wala nga bëgg baax, wala nga bëgg leneen, ay góor lañu, ay Sénégalais lañu, ay liggéeykat lañu. Waaye tamit danoo kontaan ci yow ndax li ngay def, di la wax ni la kontaan na lool. Xëy na mënewuñu wax ci biir mbooloo, mais gis lii rek xam ni wax dëgg Yàlla, parce que dafa am jotaay bi dafa am lu mu firnde, dafa wane ci ginnaaw, wane ci kanam. Ñii borom xel yi xam na ni lii am na lu mu firnde. Kon ñu lay sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, yëpp kontaan nañ ci yow.
Wallaay kontaan nañ ci Ndeysaan, kontaan nañ ci Jërëjëf sang bi.
Kii nag mooy Ahmadou Bamba. ñaari kàddu.
Donc ñu ngi rafetlu bu baax sa kàddu bi, rafet na. Comme ni mu ko waxee, moo ñu yëkkati. Suñu xol dafa sedd ndax ñun internet bi moom moo ñu wétali. Ku ñu xam-xam ne waa BRT lañ, te li ñuy indi fii tey, ku si nekk dafa am foo jóge ñëw fii. Dañ doon liggéey, mais ba BRT bi amee, ba ñu gisee njëriñ am na si, dañoo ñëw dugg. Te yow yaakaar naa chaque jour loolu ngay woote. Gis nañu Parcelles li fa amoon muy au niveau de Golf Sud, famille boo xam ne dañoo nekkoon ci jaaxle bu méttee méttee. Loolu Sénégal yëpp ko seetaan, ñëpp ko rafetlu. Comme ni ko suñu responsable waxee, noonu la demee. Ay nit yoo xam ne jaaxle nañ, ay nit yoo xam seen waajur dafa génn àdduna, mu ñëw taxaw jël responsabilité am. Jour boobu lu mu fa deful da koo fàtte. Ñun fekke nañ lépp. Donc tey ñun daan suñu doole moo ñu yëkkati. Bu ñu gisee koo xam dafa taxawee nii, yaakaar naa mbégte la ñu am ñëw pour mën a wax. Comme nag suñu kilifa ni mu ko waxee, si loolu la ñuy revenir encore une fois. Ñun ay jeunes lañ, liggéey moo ñu tax a jóg, développement moo ñu tax a jóg. Bu ñu gisee koo xamante ni si développement lay dox, dañuy pare pour ànd ak moom. Dinañ ko bàyyi nag mu jox ko contact yi nga xamante ni pour ñu ànd ak moom si li muy def. Même bu ñu amul tam moyen financement bu ñu ko jox, war nañ mën a jël suñu doole ñu ñëw ànd ak moom. Te pare nañu pour ñëw ànd ak moom. Encore une fois ñu wax ko si turu ñëpp la ñuy waxee, ah, parce que ku nekk mënoon nañ jël kàddu gi, mais dañuy bañ mu gudd. Di wax encore une fois suñu responsable dina ko jox suñu contact yi ñu mën a jotee. Disponible nañ pour ànd ak moom si lépp loo xamante ni disponibilité de pour moom par rapport ak lu jëm si population bi. Donc ñu ngi leen wax encore une fois di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bés bi Yàlla ngeen ko yàgg fekkee, Yàlla na gën a bu amatee, Yàlla na ëpp nii. Mbooloo bi yëpp ñëw wuy si leen, presse bi ñëw wuy si leen. Ngeen tey dem ba le président dem ba am reconnaissance si lii moo dugal si loxoom, parce que lu mën a nekk la. Lépp loo xam ne si population bi la jóg rek, yitte président la. Kon Yàlla na ko président gis, ñu fekkee lii yàgg ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tàcc leen ko, am na solo.
Da ngeen di bokk ndax ñoo nuroo ay gilet. Ñoo nuroo ay gilet. Da ngeen di bokk.